Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bés bu ne, li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fin daale leen démb, mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal, mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jëlal ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Su ko defee nag Serigne bi bu ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. Loolu moo waral ñuy topp waxtaan yi fan yi yëpp, ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi nga aju rek ci fatawa yi, muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Ngir bañ a guddal, nu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Jërë ngeen jëf. Mbokk mi laaj ku bëggoon a def waqfu ci jamono yi nu toll, ci yan mbir la ko mën a def, ak ndax nit mën naa def waqfu ci boppam wala ku faatu rek lañ ko mën a defal. Ak yéen muy laaj ba xam koo xam ne danga bëggoon a tabax jàkk ngir mu nekk waqfu, amoo doole ji, nga jënd ciment joxe ko ci yéene ci waqfu, ndax dana mën a nekk wala déet. Waaw, waqfu de jamono ju ne la gën mooy lañ gën a aajowoo. Su fekkee ne barab bi jàkk lañ gën a aajowoo, waqfu jàkk yi gën. Bu dee fajukaay lañ gën a aajowoo, waqfu ci fajukaay yi gën. Bu dee ndox muñ naan lañ gën a aajowoo, naka noonu. Kon daal day mel ne fu nekk ak jamono ju ne ab barab bu ne la nit ñi gën a aajowoo daal nga def waqfu ca loola, loolu moo ëpp njëriñ. Moo tax suñ jamono yi lu mel ne jàkka yi nit ñi dañ ko yittewoo lool, waaye léeg-léeg ñu def ko foo xam ne ni jàkka du fa aajo, ndax ay jàkkaa nga fa yoo xam ne ñeneen ci foofu ñëpp mën nañ fay jullee. Te waxtu woowu nit ñaa ngi aajowoo ay fajukaay di aajowoo ndox mu ñu naan. Kon mel na ne waqf ci mel noonu, misaal nit ku bëggoon def waqf bu amee doole wut ak kër tabax ko ba mu àgg, mu defal ko ay appartement di ko luyee, wax na nag li ciy juddoo lépp waqf la ci daara yi alxuraan yi nga xam ne mën naa tudd ay daara, mën na ko boyal noonu rek, ñu xool daara yi gën a jege ñu jox leen ko. Bu ko defee lu mel noonu, wala mu ne waqfu la ci lu jëm ci jàkka yi nga xam ne mën nañ cee fay courant jàkka ba jàkka ja ak lu ca yàqu ci jumtuwaay ñu mën ko ca defaraat. Wala mu ne waqfu la ci fuqaraaw yi, way néew doole yi. Su ko defee buñ ko dee luyee saa lu ci génn ñu di ko séddale ñooñu ci na ko aji waqfu ji bëgge, mooy sart yam teg yëpp dañ koy bàyyi xel bu dee sart bu lislaam nangu. Nit nag mën naa def waqfu ba muy dund, ndax moo gën sax nag néeg ba faatu. Waaw, ba muy dund mu jël këram wala alalam joo xam ne daal moo ko moom, mu ne lii waqfu la, daa ci teggi loxoom nag dénk ko ñu koy saytu di ko defar di ko doxal. Loolu moo ëpp njëriñ.
Bu dee nag nit ki daa bëgg a def waqf te amul doole, fekk jàkka ju ñuy tabax mu jàpp ca, loolu yiw bare bari la. Te salaam waxoon na ne ku tabaxal Yàlla néeg bu toll ne tàggum picc, Yàlla tabaxal ko njënn ci aljanna. Borom xam dañuy wax ne jàkka mënta tuutee noonu, waaye ku bokk ci jàkka lu toll noonu la. Waaye nag li tudd waqf mu jëmm lay doon, jëmm joo xam ne yow yaa ko moom, yaa ko moom, jël njariñ la joxe. Day mel ne boo fekkee jàkk moom, loola moom jàpp ci liggéeyu Yàlla la, infaq fi sabilillahi la, waaye nag du mën a tudd waqf dëgg-dëgg, ndax jëmm joo moom la nga joxe njariñ ya. Waaw, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj kuy jàpp lan lay yéene. Kuy jàpp ñett yi lum ci yéene baax na. Yéene yëkkati toj mi ne ci moom, fas ci xolam ne day bëgg a jàpp ngir toj mi ne ci moom mu dañ, bu ko defee mu noppee laab. Wala mu yéene daf faratay njàpp, ndax jàpp farata la ci ku bëgg a def jaamu Yàlla goo xam ne laab sart la ca. Mën naa yéene it def faratay njàpp. Wala mu yéene dagan lu lañ ko lu ko ñàkk jàpp tere woon, xam ne bu noppee lépp loo xam ne ñàkk jàpp da ko koy tere, mu bëgg loolu dagan ci moom, julleeg laal ab kaamil ak wër kaaba ga, nga xam ne yëpp da ciy dugg. Ñett yooyu lu mu ci yéene baax na. Waaye nag yéene ji ñu bàyyi xel ne kenn du ko wax ci làmmiñ, mooy jàpp ci xolam ne li muy def nii lim ci jublu mooy toj mi ne ci yaramam ba tax mënta jàpp, mënta julli, mënta laalu kaamil mu dañ. Wala njàpp mi nga xam ne Yàllaa ko farataal ci moom ngir bu bëggee jàng Alxuraan, bu bëggee laal Alxuraan, mu bëgg a julli, mu def mu yéene farata jooju. Wala liñ koy tere, tere nañ ko wër kaaba ga, tere nañ ko julli, tere nañ ko laalu kaamil, bu bëgg yiñ ko tere dagan ko, loolu la yéene. Am na nag yoo xam ne boo ko yéenee, yoo xam ne dañoo sopp boo koy def nga jàpp, waaye jart nekku ca sart, jàpp nekku ci sart. Waaw, lu mel ne di nuyu nit ku baax ak yu mel noonu nga xam ne moom dañuy sopp rek nga laab, ak booy zikkara yooyu, loolu nekkul jar jàpp du ca sart, waaye dañ ko caa sopp. Bu fekkee bi nga jàpp loolu dong dong nga yéene woon, njàpp moom mënta julli. Kon faaw day yéene def faratay njàpp, wala mu yéene yëkkati toj, wala mu yéene dagan lu luñ ko tere woon. Loolu nag lu mu ci fas ci xolam moo ko tax di jàpp, bu noppee lépp lépp lu ñuy bëgg njàpp doo ko def rek mën ko caa def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj yalu ndax day laaj yëngal aw làmmiñ wala man ngay jàng cim xel rek. Yalu bu dee ci jaamu Yàlla muy julli wala zikkar, faw day ànd ak làmmiñ wi yëngatu. Loolu moo tudd jàng, mooy jàng ndànk. Amaa nag li ñu tudd al qiraa samita, nga xam ne sam xelay jàng waaye làmmiñ du yëngatu, loolu xëy na kuy liir ay téere ak yu mel noonu lañ koy digal, nga xam dana ci mën a liir lu bari te du sonn. Waaye njàng mii nga xam ne jaamu Yàlla la moom faw làmmiñ yëngatu. Kon yelu mooy ngay nga xam ne ki jàkkaar la yow day xam ne yaa ngi wax dara, sa kàddu nag moo jógut. Yelu gu kawe am na, am na yelu gu suufe. Yelu gu kawe ki sës ci yow day dégg li ngay wax, loolu xeetu yelu la. Waaye bu fekkee yow déggoo ko wala kenn déggu ko, loolu mooy yelu gu suufe. Waaye nag ku jàkkaar la yow gis sa gémmiñ di yëngutu, mu yëg ne yow mii am nga lay wax, loolu mënu ci ñàkk. Bu dul loolu rek tuddul jàng. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku fase soxnaam, waaye nee na ci xolam daal fase jublu ko fase, wala dane ko may ma sama baat, mu ne ko yaa ma doon ñaan baat jëlal, muy laaj ba xam ndax loolu fase la. Bu fekkee ne waa ji fase baat bi mu tudd bi mu koy wax moo ko jublu, fase lay tudd. Saa bu nit ki waxee soxnaam ne ko fase na ko, te bi muy wax baat bi moom moo ko jublu, xam ne baat bi tekki mu wax ko, loolu fase la. Mu ne ci xolam moom ñàkk na ci xolam mooy ndax bi mu koy tudd moo ko tey. Bu fekkoon nag kuñ forcé la ne ko dangay wax ne fase naal mbaa ma rey la, lu mel noonu la ñuy jàpp ne kooku dañ ko forcé. Waaye koo xam ne nag moo ko wax te bi mu koy wax moo ko jublu, ndax moom moom fase, lu ko soxna si mën a wax ñaan baatam bu ko neexee du ko fase. Kon su ne ko fase naal rek baat boobu day yooyu mu jàpp ko ci xolam ak mu ñàkk ko jàpp. Dañuy wax ne fase jidduhu jiddun wa hazluhu jidd, kafi fase kafe fase fase la, yooyu fas jëmu ci nit nag bu fasee soxnaam. Moo tax yu mat a tey la ab julit di def loo xam ne bu noppee di koy rëccu, yu mat di tey la. Waaw, su fekkee ne fase mi benn yoon la ko fase te yéene ci mel ni fase, fii idda ji jeexut mën na ko fay li. Waaye nag su dee da cay yéenee lu man ñetti fase moom, bu mu ko dee dagg feek sëy wut feneen ba tas du ko sañ a takkaat. Bu dee ña nag fase bàyyin, li ñuy wax bàyyin la, nga xam ne moom du ko mën a fayle, waaye nag mën na koo takkaat, day dem ngoro jiwaat ko, ñu laaj ko bu ndaw si nangoo mu joxewaat kenn ñu may waat ko. Waaw, ñetti xeeti fase yu ñu am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tuuboon Dugg ci lislaam waaye mbokkam bàyyiwuñ ko ci di ko fexeel ba wëlbati xel ma ba mu dellusiwaat ci diine ji, muy laaj ba xam ndax koo bu faatu danañ ko jullee. Bu fekkee ne bi muy delluwaat ci ñoom day daa fekk mu tàggoog sagoom, nga xam ne am def la, su boobaa dañuy jàpp ne jullit la. Waaye bu fekkee nag ne ci sagoom xëy na ay sonal yu metti, waaye bi muy dem moom mi nga ànd ak xelam ci la delluwaat ci diine ja, su boobaa nag dañuy jàpp ne daa génnaat ci diine ji, kenn du ko jullee. Waaye saa boo xamee ne ñàkkum xelam moo tax mu delluwaat ci ñoom, dañuy jàpp ne kon ku wéradi wéradi xel la, loola la muy def mbaa la muy wax du kontati, kon jullit li ñuy jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne lu mel ne Orange wala Tigo dañoo jékki-jékki am waaye ko message ne ko gàññe nga lu mel ne kër wala yu mel noonu, te moom yëgut tinut, muy laaj ba xam ndax sañ na koo jël wala déet. Bu fekkee ne du lu mu def ba ñu wax ko lool day nga xam ne carte la, subaa sañ na ko jël, nga xam ne ñoom ñoo jékki-jékki rek di maye. Waaye li gën a bari nag ñooñu société yooyu duñ jékki-jékki di maye, dañuy am lu ñu ubbi ne xeetu concours la, da nga cee am waaye message, bu ko defee mën ngaa gañe message boobu ngi am, waaye nag da nga ci fay, loolu carte la, bu dee loolu daganut. Waaye bu fekkee joxewu ñàkk ko benn dërëm, ñoom ñoo jékki-jékki rek may la, suba ak may la. Masalan tey lu mel ne station essence li ñuy def, nga xam ne dañuy wax ne boo jëndee ci ñoom am na dal benn neexal bu ñuy génne teg, neexal bi rek dañ koy def, dañ koy tegoo bant. Ci misaal mën nañu am oto ne képp ku jënd ci ñoom dañ lay jox benn ticket, neexale la ko, waaye nag essence bi nga jënd moom moo lu tolloog li nga soxla la, yaa ko jënd jëriñoo ko, ñu jox la benn ticket. Ticket yooyu nag moom la ñuy dem ba mu yàgg ñu loterie ko, maanaam tegoo koy bant, ku génn ñu may la ko, boobaa dañ la may. Waaye bu fekkee ne nag da ngay joxe dara lu mu tuuti tuuti ngir door a bokk ci pom yi, loolu carte la, boobaa nag dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne xale yoo xam ne seen baay daa faatu bàyyi leen alal, neen nañu jël alal ji dénk ko seen jenn mag, mag gi wax ne moom day dencal alal ji saa yuñ màggee mu jox leen ko, waaye nag nam tolloon lay toll. Mu ne nag ndax moom da cee war a liggéey ngir muy tonowu, wala mën na koo denc rek te at mu jot mu génn ci asaka, bu ko defee buñ màggee nu toll mu delloo leen loola. Waaw, asaka daa war ci alali xale, su ma tey ni sax faaw dañ ci génne asaka. Moo tax ku yor alali ay jirim, Seydina Omar radiyallahu anhu daf daan wax ne nañ ci yaxantu bala koo asaka jee lekk, bala koo asaka jee lekk, ndax bu yàggee at mu jot ñu génne ci asaka mën naa dem ba wàññiku, ndax fii ak mat na nisaab rek at mu jot dañ cee war a génne asaka. Moo tax bëggoon ci yaxantu. Xëy na nag nit ki it duñ ko forcer ci ne faaw da ci yaxantu. Kon lu bu fekkee ne leneen mën naa am, ci misaal bu fekkee ne alal ji dafa bari, xale yi di ay gone ndaw ñoo xam ne mën nañoo toog ji bu yàgg door ko mën a jot, te xëy na moom bëggu ca yaxantu, waaye mën na koo jënd lu mel ne ay suuf, jënd leen ci ay pàkk. Loolu dencukaayu alal la joo xam ne am na sëg bu leeree, bu jënd ma leeree ñoo xam ne ñi ñoo ko moom, mu tegu ci kayit di wóor, yooyu moom day gën a jëm kanam ñaari waaye dellu ginnaaw. Barab boo xam ne suuf am na fa solo, nit ñi yitte nañ ko fa, nga jënd ca ay kër, jënd ay pàkk wala yu mel noonu, loolu dencukaayu alal la joo xam ne su boobaa asaka du ca war, ndax jënduñ ko ngir commerce te dana sàmm alal ji. Lu mel noonu ci mel ni moo gën. Bu dul loolu nag di ci yaxantu bénéfice ba cay am, moom mi ci doon liggéey mën na caa jël wàllam, gone yi jël ci seen wàll, nga xam ne day mel ne rek ku bokk nekk ab xeetu société. Su ko defee bu jëlee seen alal di ci liggéey, su amee bénéfice moom am ci lu mu am, lu mu ci am, am ci lu xale yi am. Su ko defee buñ ci génne asaka it loolu du ci jeexital. Waaye bu loolu jafee ci moom it, jënd ci lu mel ne ay pàkk daal wala loo xam ne daal xam nañ ne ak sànku gaawu caa am, bu ko defee dana mën a téyel gone yi alal ji. Lu mel noonu moo jaadu ci am bi mel nii. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy miraas, nee na ci àll yi ñaare suuf yi dañuy wax ne góor ñee ko moom, jigéen ñu sët leen xaalis ak yu demee noonu. Muy laaj ba xam ndax loolu diine ko santaane wala nit ñi dañuy def la leen neex. Waaw, bu fekkee dañ koo jox góor ñi te jigéen ñi amuñ ci seen wàll de, loolu ak tooñ la. Waaye bu fekkee dañ koo xayma nag, dañ koo xayma, xëy na jàpp ne jigéen ñi duñuy baykat, ñu féetale ko góor ñi, waaye nag la ci jigéen ñi am ñu génne ko xaalis. Ndax bu ñuy miraas nañ bàyyi xel ne li ñuy miraas xaalis lay doon. Bu dee ay tool lu mën a doon, li war a am mooy dañ koy xayma ba mu nekk xaalis. Ñu ne góor gu ne am na ci nangam, jigéen ñi am na ci nangam, bu dee soxna am na ci nangam. Nangam jooju nag mën nañ ko jox matériel, mooy suuf wala ay yeneen bagage, mën nañ ko jox xaalis.
Bu fekkee dañoo xayma tool yi ci misaal muy 100 000 yoo xam ne masalan tey jigéen ña am nañ ca 30 000, ñu jox leen 30 000 xaalis, kon jot nañ seen wàll ci suuf sa. Waaye bu fekkee dañoo jël suuf si rek nag séddale ko góor ñi, xayma wuñ ko, jigéen ñi seen wàll génn ci, loolu daganul ndax dañ ca am àq. Bi ci des it nag war nañ leen laaj ku ci bëgg suuf, bu fekkee man xaj na ci ñu bu fekkee suuf sa nangu na séddale, nga xam ne yaatu na yaatu ñu mën koo séddale, kon ku ci bëgg suuf dañ koy jox wàllam suuf, bu bëggee bay wala bu ko téye mu téye ko. Waaye duñ wax rek ne jigéen la rek, doon gi mu doon jigéen rek du tax na ñu xañ ko suuf si. Waaye ñaaree mën nañoo bañ a bëgg suuf sa wala suuf sa xat ba mënta yaatu lool, ñu féetale ko ñi cay liggéey, waaye nag xayma ko la cay àq jigéen ji ñu génn ko jox ko ko xaalis wala ñu jox ko yeneen bagage. Wallahu taala axlam. Mbokk mi laaj ne dafa am xale bu jigéen bu mu doon jàngal alxuraan ba mu sori lool, alxuraanam cate, waaye léeg-léeg muy gis baax mu di ko gàllankoor. Muy laaj ba xam noonu nu muy def ba njàng mi du yàqu ci loolu, ak moytu li ñu wax ne ku toll jigéen bu gisee baax du laal alxuraan. Ab dongo buy jàng ak sëriñ buy jàngale terewuñ leen laal kaamil doonte dañoo gis baax. Maanaam dongo bu jigéen ak sëñ daara bu jigéen bi jàngale alxuraan mën naa yoru kaamil te fekk mu gis baax. Loolu nañ bàyyi xel ne dañ koo seetee, dañ leen a seetee ci ñi tere ñu laal kaamil te fekk laa buñ bu dee kuy jàngale wala dongo buy jàng. Kon moom gis baaxam wërtutee mu ñu jàng si, wërtutee mu ñu tari si. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku biddanti woon ba 8 heures mu yeewu, ndax day julli fajar door a julli suba wala day julli suba, ak ndax buy julli fajar day liqaam? Waaw, naafila genn gu ñu liqaamal amut, te rakkay ñaar rakkay fajar naafila la, kon naafila kenn du ko liqaamal. Liqaam ci jullik farat lañ koy def. Saa bu yewoo nag fekk jant bi fenk, mooy waxtu suba jeex na. Li gën a lëng mooy day fay suba ba noppi. Bu fekkee àgg na ci waxtu naafila dagan, mooy jant bi yëkkatiku na ba lu tolloo 2 meetar, su boobaa mu daal di fay fajar, ndax fajar mooy jenn naafila gi nga xam ne bu faatee des na ko fay. Moom fekk tisbaar jotut mën nga ko fay. Boo koy fay nag mën nañ caa jàng faatiha kese, mën nañ caa jàng faatiha ak saar wu gàtt wala aay yu gàtt, li ci lépp ne mën na nekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li gone yi jigéen ñi léegi di wax seen borom kër yi di leen tudde gis texe wala borom leer yi, nee na te demewul noonu, ndax loolu dañ leen koy jégal wala dañuy jàpp ni wax lu amut la? Waaw, dañuy xool maanaam man ci jublu, ndax gis texe, texe texe gan texe lay wax. Texe fii ci àdduna ak am li nga bëgg mën na caa jublu loolu, mën na caa jublu borom leer, leer gan lay wax. Bu fekkee daal leer ci kanamam, daal leer ci moom, leer googu la jublu. Waaye jàpp ma ne nag ñi koy wax dañ ciy jublu ne ku ko gis rek dëgg dëgg da nga texe bu yomal xamee. Jàpp ma ne kenn kuy tuddee borom këram wala lu mel noonu loolu la ci jublu. Ku mu xeeti neexantal la rek, baat yu mel noonu dañuy xool ki ko wax lam jublu, dañuy xool bu dee jublu goo xam ne nii diine nangu na ko rek mën nañ ko nangu. Waaw, nga xam ne kon moom bëgg lu ko neex la rek, waaye bëggut a wax ne ku ko gis da nga texe ba faaw, texe ca yomal xiyam tabbi aljanna, ndax loolu la fa yóbbu nit leneen la. Waaye nag yow daal su ma la gisee sama xol sedd, moom mën naa am lay wax boppam lay wax, gis texe la ci moom, moom mi wax borom leer la ci moom, da koo jàppee ko am leer, ndax sooy xool leer lay gis. Jublu bu dee jublu yu mel noonu loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tukki am 3 at, soxnaam am doom, ndax doom jooju dañ ko yéegal ci baayam borom këram boobu wala déet? Waaw, bu dee ci masab Maalik de dañuy wax ne nit ki bu amee soxna jaxasoo moom te laabluwu ko, su amee doom fii ak muddatu aqsa muddatil xamli amut, mooy jur doom ja. Dañuy wax ne gën jaa sori diiru ëmb mooy 3 at, mooy 5 at. Kon dañuy wax ne bu xasee jaxasoo moom te laabluwu ko fii ak 5 at, bu fi amee doom moo ko jur. Loolu nag foog day mel ne wuute nag li waa kër docteur di wax fi ni nii. Ñoom daa mel ne li ñuy saxal mooy ab ëmb du ëpp at, benn mu juddu mbaa doom jaloru. Loolu nag jàpp naa ne jar na bàyyi xel ci gëstu, ak comme léegi fi xam-xam toll mën nañoo xam ëmb bi kañ la tàmbali, mën nañ ko xam. Sukkandiku ci loolu nag jàpp naa ne mooy gën a wóor. Buñ ci sukkandikoo danañ xam bu fekkee ne saxal nañ ne lu yàgg la baax na, buñ saxalee kañ la tàmbali, ñaata weer la am ci biirum ndeyam juddu, ñu sukkandiku ci loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ginnaaw jàkk deesu ko tabaxe, bañ koo tabaxe ay sarax moo gën. Mu wax moo gën waaye moo war. Xanaa azaka Dee su ko tabaxee jàkk. Loolu mooy mazhabu Imam Malik. Muy laaj nag ndax moom comme ñi fi jullee si, ndax mënuñ di joxe dara ñu di ko denc ngir la jàkka ji soxla ñu di koy def. Waaye li ñu bañ rek mooy jël ne lii ab sarax la, jàkka ji laa ko jox. Waaye ñi am alal bu ñu warloo ne bu lu manqué ci jàkka ji ñoo koy def, ñoo koy def ngir Yàlla, maanaam jublu ci jaamu Yàlla, loolu dagan na. Mën nañoo warlu di fay courant bi, ñoo xam ne nañ koy lijjantee, moo xam dañuy joxe ko ne nangam wala kenn koy joxe wala nuñ ko defee rek, waaye ñoo ko jublu warlu ko ci seen bopp, nga xam ne jàppuwuñ ko ab sarax ñoom, waaye liggéey ci def ci yoonu Yàlla la. Ndax sarax moom ab faqiir lañ koy jox, ab faqiir. Jàkka nag ñi woomal am alal ñoo war a tabax jàkka, la jàkka laaj ñoo ko war def. Kon ñi am alal li jàkka ji soxla ngir ñu mën faa jaamu Yàlla ñoom la war, fardu kifaaya la doon ci ñoom. Bu ko ñenn dafay mu wàcc ñi ci des, waaye bu ko ñëpp lànke bañ a def ba jàkka ji am gàllankoor, ñëpp am bàkkaar. Kon sañ nañoo def loolu, wala sax war na leen ci anam goo xam ne ñoom du ci loru. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am ku mu dénkoon 1 million, nee na ci tabaski ba tabaski delsee mu dikk laaj waa ji jox ko 1 million, waaye am lu mu ci teg ne ko lii sa 1 million bi moo ko jur, maanaam wane ne da ci doon liggéey moom. Muy laaj ba xam ndax xam loolu day dugg ci riba wala déet. Loolu mooy riba, loolu mooy riba. Ginnaaw million la ko dénkoon, million moom waxaale wut ak moom di ci liggéey, ndax dañ ci waroon a juboo bu fekkee da ciy liggéey bénéfice ba nuñ koy séddoo, waaye moom moo def mel ne rek bi ci des it waa ji def na lu ñuy tere, ndax yaxantu ci alali jaambur jum la dénk ci lu dul ndigalam dañ koy tere. Te dañuy wax sax ne bénéfice boobu li gënoon mooy mu saraxe ko, su delloo capital ba nag la mu dénk waaja moom moom bénéfice am, ndax moo ko liggéey, ndax bu pertoo ni day fay waa ji, kon moom waru ko ca jox dara, waaye million bi mu ko dénkoon rek la ko war a delloo. La ci topp ci bénéfice moom waa ji moo ko moom, doonte def na lu ñuy tere, ndax warutoo ne yaxantu ci alali jàmbur ci taggu borom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ, léeg-léeg état bi leen di liggéeyloo amee leen ay bor yoo xam ne day yàgg lool léeg-léeg, bu leen ko fayee nag mu doon ay millions, muy laaj ba xam ndax asaka da ciy war wala déet. Waaw, lu mel noonu de nga xam ne lu ñu liggéey la ñu war leen koo fay, waaye nag fayuñ leen ko, day mel ne mook alal juñ doon noon ak yooyu ñu la bokkal àtte. Mooy nit ki su ci jotee da koy denc at, asaka door ca war, koy denc at. Bokkut ak nag bu doon bor boo xam ne xaalis la bu mu amoon lebal ko nit, kon daal état bi lañ lebal xaalis, état bi téye ko ay at door leen a fay, kooku la ñu wax ne moom bu ci jotee dana ko génneel asakay mel at. Waaye bu dee bor boo xam ne nag jógewul ci xaalis, waaye ab liggéey la boo xam ne nit ki da koo liggéey ñu war koo fay, yeex koo fay nag, saa buñ ko fayee loolee ñu ko fay asaka du ci war li feeg denc ko at. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد.